Nuyu naa leen. Tey 2 fan ci weeru avril, bis bu am histoire la ci Sénégal, ndax soppi nañu loi d'amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon, nga xam ni mooy loi numéro 2024 09 du 13 mars 2024. Ñu soppi ko ci loi numéro 05 2025, nga xam ni moo interprété loi bu njëkk bu Macky Sall boobu nekkoon 09, ñu voté woon ko keroog le 13 mars 2024. Lu toll ci 100 député ak 45 ñoo nekkoon ci Assemblée nationale. 126, 126, voté nañu waaw ngir ñu soppi loi d'amnistie bu Macky Sall boobu. 19 dong kon ñoo voté contre. Li nga xam ne mooy article 2 itam, lu toll ci 143 ci ay député yi nga xam ne bokk nañu ca vote ba, muy 143, 125 di 125 yépp voté nañu waaw, 17 ñoo ni ànduñu ca loi ba. Ba tey beneen texte bi nga xamante ni bii moo leen dajale yépp ngir saxal boobu leen loi, nga xam ne mooy loi numéro 05 2025, te honorable député Amadou Ba numéro 2 jébbale ko député yi ci Assemblée nationale ngir ñu soppi loi d'amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon. 146 députés, muy 146 député yi fa nekkoon, 126 yi, 126 yépp dañoo voté ànd ca boobu leen loi. 20 ñoo ni ànduñu ci. Débat ba nag amoon na doole lool foofee ci Assemblée nationale, woote ci ay kàddu itam amoon na lool. Am na 15 ci ay amendement yoo xamante ni bi dañ ko déposé, principalement yi ko déposé doon député yi bokk ci opposition bi, te ñoom nag ñi ci gën a fës mooy waa Takku Wàllu. Yooyu lay amendement nag nga xamante ni bi finalement sax liiruñu ko parce que amuñu woon jot te temps bi dafa xatoon lool. Loolee nag indi woon na ak ñàkk dëppoo foofee ci Assemblée nationale, ndax député yi nekk ci Takku Wàllu nee nañu dañoo jalgati, xotti worma ak règlement intérieur Assemblée nationale. Fekk te wàllu député yi nga xam ñoo nekk ci Takku Wàllu ni kat ñoom la ñu exposé ci seen kanam ni ay motif muy temps boo xam ni doyul, loola yeewu leen, ànduñu ci benn yoon. Mooy li tax dañoo dénoncé ñi nga xamante ni bii dañu jàpp ni bari na lool ay irrégularité, muy loo xamante ni bii baaxul, awul yoon. Ayib Daffé tontu na leen ni leen ci ay caaxaan dong ngeen nekk, ndax seen amendement yi amul benn fulla ni bopp ni genn, infondé, ni ki itam dilatoire. Loolu di kàddu Ayib Daffé. Lu tënku nag ci yooyu les propositions amendement yu bàyyeeku ci député yi bokk ci Takku Wàllu, maître Abdoulaye Tall mi doon président commission des lois foofee ci Assemblée nationale ni nañu rejeté yooyu lay amendement te continuer liggéey bi, ndax jàngat ko ak liir ko xaju fii tey nag tegul fenn. Ñu daal di continuer procéder ci vote yi na mu gën a gaawee. Loolu nag tax na maître Aïssata Tall Sall sax ba ñu ko joxee kàddu moom dafa gàntu. Président mu ni président Malick Ndiaye lay waxal, ñun duñu nangu benn yoon ñi ngeen ñu bëgg xañee ngir ñu liir suñu ay amendement. Jàpp leen ni tey jii def ngeen def woo xam ni dafa jalgati règlement intérieur Assemblée nationale. Loolee di kàddu yi maître Aïssata Tall Sall. Ayib Daffé jàpp ni loola kàddu yi nasaxa xandang la. Ba muy tontu maître Aïssata Tall Sall, la mu wax mooy fi ngeen sukkandiku teguwul benn yoon ci fulla nii fayda. Loi bii dañoo bëgg a jox ñi ñu tooñ seen ay àq, teguñu ko benn yoon ci wàllu faywante wala jaayante doole. Loolu seen habitude la woon ak seen manin, yéen a ko daan def, yéen waa APR bi ngeen nekkee ci bopp réewu Sénégal. Tey jii ñu bëgg a soppi doxalin, ndax mën ngeen a yemale kii dox ñu jàpp ko dugal ko kaso ak ki nga xam dañ ko dóor bal mu daanu? Ki ko dóor bal ñu ni duñu ko génne ci ñi ñu war a topp ngir àtte leen. Député yi ci Assemblée nationale wax nañu itam li nga xam ni moo jëm ci jaxase gi mel ni dañ ko bëgg a jaxase ak l'armée bu Sénégal wala ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi. Waaye woowu lew doxalin, député yu Pastef fi nee nañu kat yi caaxaan la. Xam nañu importance ak rôle bi force de défense et de sécurité am ci dundinu askan wi, ba tax na am na kàddu yi jaxase yu ñu joxul benn importance di itam fulla. La ñu jàpp moo di ni nekk nañu ci liggéey ba daañu ko exécuter, eggale ko comme ne mu jaadoo sax. Foofu nag adopté nañu boobu le loi tey jii foofee ci Assemblée nationale. Bépp jëf-jëf boo xamante ni bii tegu na ci wàllu crime, jëf-jëf boo xamante ni bii deret tuur na ci, jëf-jëf boo xamante ni bii nit yor ngànnaayam di boom ay nit ci ay manifestation yi amoon ci ay nit yoo xam ne defuñu lu dul ay manifestation, fokk ñu delloo siwaat ko, ndax Sénégal war naa weesu étape boo xam ni dañuy def ay manifestation, ñi nekk ci nguur ga di tirer ay bal ci kaw ñiy def ay manifestation. Te ñu nekk ci nguur ga sax tirer loo wuñu ay gendarme wala ay policier, waaye dañoo recruter ay nervi ngir ñuy tirer ay bal. Waruñoo yor ngànnaay, waruñoo jëfandikoo fital.
Amuñu autorisation ni sañ-sañ ni tàggatu gi, ñu jël leen, yafal leen, fay leen ngir ñuy tiire ci kaw sénégalais. Am na sax ay député yoo xam ne nee nañu dafa am ñoo xam dañu disparaître, kenn gisu leen ba léegi. Ba tax na enquête bi war nañ ko gën a xóotal sax ngir ñi nga xam ne gisuñu seeni ay mbokk ginnaaw manifestation yi, ñu ñëw sax manifesté wu ngir ñu xam kañ lañu gëj a am nouvelle ci seeni ay mbokk.
Il suffit juste de comprendre, maquiller, maanaam jël loo xam ne nga maquiller ko. Amadou nous a proposé quelque chose pour démaquiller, pour que les juges, la justice puissent comprendre la vraie face, le vrai visage de ces fausseurs.
De manifestations qui ont amené des morts. Je voudrais rappeler que dans le monde entier, pour défendre la démocratie, des gens manifestent. Je voudrais rappeler que ici au Sénégal, de 2012, en 88, en 93, toujours des gens se sont levés, se sont battus pour la démocratie sénégalaise. Certains ont même parlé du nom du Premier ministre ou du chef de l'État. Certains même ont parlé du PASTEF en disant que nous avons appelé à manifester. Oui, nous avons appelé à manifester, comme la Constitution nous le permet. L'article 8 de la Constitution nous autorise à manifester. Ce n'est pas parce que nous manifestons que nous méritons la mort. Ce n'est pas parce que nous manifestons que nous devons être abattus.
Ñu continuer toujours, ñoom député yi nga xam ni ñooy majorité bi, ni tey jii bi ñuy lim nit ñi nga xam ni dañoo faatu te ñëpp ñuy rey leen te motif bi doonul lu dul def ay manifestation, sa yaram sax dafay daw.
Cheikhouna Ndiaye, 22 ans, région de Dakar. Papa Sidi Mbaye, 20 ans, région de Dakar. Alassane Bari, 17 ans, région de Dakar. Mansour Thiam, Dakar. Famara Goudiaby, 19 ans, région de Ziguinchor. Sadio Kamara, 18 ans, région de Kolda. Moussa Dramé, 35 ans, région de Dakar. Massiré Gueye, 15 ans, région de Dakar. Cheikh Wade, 32 ans, région de Dakar. Bounama Sila Sagna, 14 ans, région de Ziguinchor. Chérif Abdoulaye Mané, 19 ans, région de Ziguinchor.
Député bii di Cheikh Thioro moom la mu jàpp sax mooy toog fii sax di tàccu wala di wut ay raison daanaka sax njuumte la, parce que nañu bàyyi xel ci ni am na ñoo xam ni tey bàyyi nañu leen ak ay gaañu gaañu yoo xam ni bu ñu defoon ci ñoom budget bu Sénégal yépp du tax ñu mës a wér. Am na ñoo xamante ni bii mënatuñoo am doom, am na ñoo xamante ni bii mënatuñoo nekk ndaw, am na ñoo xam ni lompoñal nañu leen, ñi yàq nañu seeni bët, ñi yàq nañu seen xel, ñi yàq nañu seen tànk, ñi yàq nañu seen loxo. Waaye sax nag ak lu ñuy dund dund ak ay conséquences ak jafe-jafe, wante ñi nga xam ni boom nañu leen. Ku mel ni député Amy Dia, ay kàddoom daanaka jooyloo nañu bëri foofee ci Assemblée nationale ci anam gi nga xam ni ci dañ ko dugale kaso, nekkin ba ñu nekkoon ci biir kaso bi, tuuma yi nga xam ni moom lañ leen tuumaaloon, ak itam la mu ñàkk tege fenn, muy tuuma yoo xam ne tegul fenn. Question bi mooy ndax bi ñuy expliquer ñoom ñi doon ay victimes ci harcèlement, persécution, intimidation, jaay doole gi ñu leen doon def ba tax ñu dugal leen kaso, ndax bi ñu koy expliquer defoon na benn impact ci député Takku Wallu yi nga xam ni ñoo nekkoon di xëpp suuf foofee ci Assemblée nationale.
Yóbbu di xool blessé yi, les ex-détenus politiques yi nga xam ne ci ay manifestations politiques lañ leen jàppee woon. Ñun ñooy dem di leen xool, xale yi nekk ak ay séquelles, xale yi am ay maladies. Man mii di taxaw fii di wax ak yéen, ba may dugg dara jotuma. À 15 jours bu ñu ma war a génnee la ma jabet dab, ba tey ma di ko traité. Ba may génn meluma woon nii, waaye bravoure ak bëgg suñu réew ak xeex pour suñu souveraineté moo tax tey jii ñu mën a taxaw fii di wax, di sant Yàlla lu bëree bëree bëri. Parce que man ba ma génnee, ba ma liiree la nga xam te ne ni moom lañ ma tegal ci sama feuille liberté provisoire, détention d'armes, attentat à la sûreté de l'État, lu nekk ñu tegal la ko, association de malfaiteurs, yan la ba nga diis gan. Saa yu ma gisee président Ousmane Sonko, lu may wax: say 10 ans rafetoon na, samay 10 ans rafetoon na, sa 10 ans président Diomaye Faye rafetoon na. Xale yi ci bëri dañ leen a waroon a tëj. Ñii toog fii nag jël dernière rangée bi, ñoom ñoo fi nekkoon di ñu rey, di ñu torturer, di ñu dóor, di ñu yóbbu ci kaso yi, di ñu fa dankale.
Ku mel ni Thérèse Faye Diouf moom ci kàddoom nee na yéen député yu Pastef fii tey da ngeen a déshonoré li nga xam ni mooy honorabilité député yi ci Assemblée nationale. Kenn ku nekk ak façon bi muy waxee. Ku mel ni Thierno Bocoum moom du député, doonoon na ko nag ay temps. La mu yëkkati mooy waa Pastef dañoo jaay doole ngir saxal loi boo xamante ni bii teguwul benn ci yoon.
Ubbi na wenn dossier ci wàllu politique, muy loi d'amnistie bii nga xam ni Macky Sall la ko fi bàyyi woon. Et pourtant nag bari na ñoo xam ne ànduñu ci woon, dañu ko doon dénoncé. Waaye tey jii itam acte bi waa Pastef def, nee na ñu ànduñu ci. Kon kenn xamul ci lan la ñu ànd, wala dañu bëgg ñu dindi loi bi ngir képp koo xam ni yoon amoon na ci yow loxo, yoon continuer amaat ci yow loxo. Maanaam pour ngeen mën a comprendre, Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak 2000 militants yu Pastef yépp dañuy delluwaat kaso. Maanaam dañuy defaat reconstitution des faits ngir ñu génne Samba Boy yor ay ngànnaay di boom ay nit. Ñooñu de la ñu bëgg a yemale même jëf-jëf ak ñi nga xam ni defuñu woon lu dul wane seen appartenance rek ci wàllu politique. Loole nekk la ñu ni jaaduwul te xel mënu koo nangu. Loolu mooy li tax ci député yi bokk ci Pastef ci Assemblée nationale, seen ay kàddu mooy: est-ce que yéen a ngi bàyyi xel yaay bu mu doonoon ñuy dóor nañu sa doom bal bopp mu daanu? Ndax yéen a ngi bàyyi xel yaay juñ ñu woon tey sa doom mënatu la am njëriñ ci àdduna parce que gaañ nañu ko ci ak tayeef? Ndax yéen a ngi bàyyi xel tey ñi doon ay victime lan lañ jànkuwanteel ci ay coono ak li ñu leen tuumaal lépp ci kaw suuf te dara fondé wu ci, teguwul fenn? Ay question la yu bàyyeekoo ci député yu Pastef yi doon majorité ci Assemblée nationale, daal di fas yéene ñu joyal àtte jëmale ko ci ñi nga xam ni ñooy def kat yu bon yooyu. Am na sax ci ñoom ñu ni ubbi ci enquête du jafe, ndax police nationale ci jamonoy manifestation yi defoon nañu benn conférence de presse, xam le ni am na ay nit yu bokk ci manifestation yi ñi xàmmee leen, surtout borom numéro 9 bi, ñu yor ay fital di ko tiire ci kaw nit ñi ñuy dee, te ñooñu duñu ay policier, police indexé leen. Waaye ginnaaw bi itam gisaat nañu ko mu mel ni ku am obédience ak waa police. Yu mel noonu nag war naa leer, sans compter ñi nga xam ni dañu yoroon ay xeetu fital yu jéggi dayoo nekk ci biir askan wi, te ñu tuumaal leen ni dañu doon def ay sale boulot, di exécuter ay assassinat yu tegul fenn. Ñoo ubbi benn enquête bu ñu approfondir ngir ñu xam ci gan anam non seulement la ñu boomi xale yi, mais anam gi ñu jëlee woon ay tuuma teg ko ci kaw ñu ñu tegoon loxo, mu doon ay tuuma yu fondewul fenn. Mel ni lu ñu tuumaaloon député Amidia ci association malfaiteur, financement wu terrorisme ak yu mel noonu le. Tey bu ñu ko toppee ba ci cëppaandaw ja, war nañu laaj nguur gi fi nekkoon indi leen tey ay firnde ci tuuma yi ngeen tegoon ci kaw député yii fi nekk tey te nekkoon ci opposition bi, ngeen rek lank mën a bañ a supporter existence opposition ci Sénégal. Ousmane Sonko ñu ne ci ginnaawam wane résistance bu mat sëkk tey ba nekk ci bopp réewu Sénégal. Wa loi d'amnistie boobu dañ ko war a dindi, muy loi d'amnistie bu Macky Sall. Effectivement dindi nañu ko. Li des nag mooy ministre de la justice ma nga woon ci Assemblée nationale ànd ak ñi nga xam ne ay njabootañ lañu ngir continuer enquête yi ñu entamé woon, gën ko approfondir ngir xam ñan la seen responsabilité fees ci bakken yi ñu doon boom ci jamonoy manifestation yi amoon ci nguuru Macky Sall. Kon léegi loi ba jàll na. Bari woon na nag ñu ni woon dañuy def ay manifestation ci buntu Assemblée nationale. Bari woon na itam ñu ni loi bi kenn du ko fi voté. Bari woon na itam sax ñu doon fëgg seen dënn te naan mbaa du man maa tax ñu daal di soppi loi bi. Ku nekk ak fu muy génne, waaye xam ngeen ni da ngeen doon gént wala ngeen nekkoon ci ay caaxaan, parce que amul lu mën a tee ñu soppi loi boobu comme ni Macky Sall amee woon majorité saxal loi boobu. Tey majorité bi ci patriote la féete, daañu ko soppi ngir ñu mën a jox ñi ñu boom seen àq, te loolu moo jaadu. Bépp loi boo dem, moo xam laïcité la, moo xam l'islam la, foo mën di dem, amul benn yoon bu ñu nee nit ki dañu koy rey ci ak ma tey te rey ba du mujj fenn. Ku ñu boom am nga àq, àq jooju la ñuy chercher pour jox ko ñu nekk ci biir suuf te defuñu dara lu dul doon manifester ngir liberté, ngir état de droit. Kon ñooñu kenn mënu leen a xañ droit. Ma nga noonu le. Kon loolu mooy li xewoon tey ci Assemblée nationale ci bi ñuy saxal budget bi nga xam ni, wala bi ñuy saxal loi bi nga xam ni moo dindi loi d'amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon ngir bëgg a daganal ak ñu fàtte ak gëmmu suñu ay bët ci kaw assassin yi nekkoon fii ci Sénégal. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, di like itam ak seen ay commentaire, dinañu gën a dimbale ci sujet yi ñuy traité ak yéen. Yaa ngi jëf.